Taxawaayu opposition bi ci ginnaaw Badara Gadiaga, loolu ça explique quoi?
Ma waxaat ko, ma baamtuwaat ko, du affaire yi opposition. Man en tout cas, affaire yi opposition yëkkatiwu ma. Ku ma xam-xam ne que Sénégal mooy suma parti politique, nekkuma fi pour parti sangam wala parti beneen. Toujours dañu nekk pour surveiller les actions du gouvernement, quel qu'il soit nag. Même bu fekkee ne gouvernement bu xam dañ ànd ak moom buy def, dañ koy surveiller. Loolu dafa am importance te ci loolu la ñuy taxaw ñun.
On a convoqué ci honorable député Amadou Ba. Est-ce que tamit loolu du indi ay équilibre ci entre Amadou Ba ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga?
Waaw, xam nga convocation moom bu amee, toujours toujours dañuy xaar ñu xam lan moo tax ñu convoqué leen, lan moo tax ñu convoqué le député Amadou Ba. Xam nga, ñu bëri am nañ ci jaaxle nañ ci naan député kenn du ko convoqué ak yooyu. May fàttali rek ne immunité ñaar la: dafa am irresponsabilité ak inviolabilité. Irresponsabilité mun nañ ci convoqué député bu fekkee ne dafa wax ci audiovisuel wala wax ci loo xam ne méngoowul ak liggéeyam, mun nañ ko ci convoqué, immunité mënu ko ci protéger. Looloo tax peut-être ñu convoqué ko mu wuyu si. En tout cas, ñoom ñaar wax nañ ci benn plateau de télévision, ay propos la, ay opinion la. Je pense que Sénégal toll na foo xam ne waratuñ oo ay nit wala ñuy faagagal ay journalistes wala ñuy faagagal un citoyen parce que dafa exprimer une opinion devant les médias ou devant la télé. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon la réaction de monsieur Montreuil, Théodore Montreuil, ñu koy remercier bu baax. Woo ma Ndeye Sow Leila nee ko pare na. Donc ñu jël beneen réaction jëm ci ki nga xamante ne moom mooy waa APR, ku ci mel ni que Ndeye Sow Leila, moom aussi elle est là, fas yéene yëkkati ay kàddu par rapport ak li nga xam ni madame Ndeye Sow Leila ñëwul taxaw ni taxawal taxawal ci kaw. Donc ñu nuyu ko, mbokk yi, ñu déglu réaction madame Ndeye Sow Leila, ñu bàyyi leen nga présenté wu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Daouda, damay bañ ñu dàq ñu de. Waale kontaan nga.
Mu ngi ci ginnaaw fii, ci ginnaaw fii nga wax.
Voilà, bisimilah.
Madame Ndeye Sow, ñu bàyyi la nga présenté.
Maa ngi leen di nuyu, man la Ndeye Sow Leila, ñëw, xam nga lu ñu fi indi, ñëw jàppale si, mais li ñu fi indi moo leen fi indi rek. Yéen dafa mel ne temps yi pouvoir baa ngi leen di jox liggéey. Voilà, Badara Gadiaga rek moo ñu fi indi. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi nag, lii dara du ci naqar, bànneex kese la, parce que defe naa fii kuñ fi woowul sax doo gor, te bésu dee ku dund doo gor. Te defe naa bésu dee nag dafa commencé di jot wala dafa jot ba pare, parce que jàpp te li may wax rek, damay emprunté benn wax boo xam ne defe naa jabaru premier ministre moo ko waxoon, nee na doomam a ko wax: Sénégal comme Lido, jàpp, xëcc, tëj, pour lan? Qu'est-ce qui se passe? Lan la fi Badara Gadiaga wax ci plateau vendredi bi ba tax ñu war ko woo? Man gisuma lan la wax. Au fait, ñaari nit yu doon waxtaan la. Yabeel bu dee am ak wax, je pense que Amadou Ba moo yab leader am. Amadou Ba mi toog wane ne Ousmane Sonko ab client la bu daan seeti ji ab prostituée. Je pense que bu am naqar foofoo nar a am. Te je me dis que Amadou Ba, il l'a fait sciemment, parce que Amadou Ba bu dee juriste, mu ne moom juriste la, nga ne yow xam nga li loi wax, nga toog nga ne corruption de la jeunesse bi ñu àtte Adji Sarr, dañ ne Adji Sarr ab caga la. Defe naa procureur bu nekkee day doxal yoon rek, mu jël te mu jur ñëpp, bootee ñëpp, njabootee ñëpp. Defe naa dina ko laaj ko ne ko Adji Sarr fan la nekkee caga. Def naa Ousmane Sonko war na koo mën a plainte ne ko yow man kan moo la wax man client laa, kan moo la wax ne ci caga laa doon dem? Defe naa yooyu moo doon débat bi, yooyu moo doon détail bi. Mais nag acharnement la rek ci kaw TFM. Ba pare bi muy ñëw dafa ñëw ak xetu revanchard, xetu naqar, xetu pour bu ma ñëwee ma fayu. Mais encore une fois, ce que je li may wax mooy il l'a fait sciemment, parce que nee na dafa jàng droit. Bu nekkee dafa jàng droit te xamul li droit wax, kon war nañ koo retirer licence de droit am. Man yaakaar naa ne loolu war nañ koo dindi ci moom, parce que war ngaa xam lan mooy corrupteur de la jeunesse, war nga xam ne caga dañ koy violer, war nga xam ne jigéen jëkkëram dina ko violer. Soo demee ba yooyu yëpp xamoo ko, kon problème am na ci ñu ñu diriger, kon problème am na ci ñu ñu jiite. Wala li mu def moo ko tey pour toroxal Ousmane Sonko, moom moo ko tey pour yàq. Beneen bi, justice waroon na ko woo moom. Lu mu koy woowee mooy ñun dañoo àtte Ousmane Sonko tëj ko ndax lan? Corruption de la jeunesse. Moom mu toog mu ne juge bi li mu wax, li ñu bind ci kayit bi mooy Adji Sarr prostituée la. Kon defe naa y avait plusieurs raisons yu war a tax ñu woo Amadou Ba. Mais nag du ñu def lu dul sant Yàlla, te am nañ yaakaar ne xale bu góor bi day ñibbi de. Xale waaw, mais ci diggante bi wax nañ fi lu gën a ñaaw li ba liñ ne Badara moom la wax te kenn jàpp ko.
Ba dégg barki démb rek lañ dégg ab garabu muy xas baayu Badara Gadiaga. Te ku xam tonton Bàcc Gadiaga xam ne kooku faarisa de, billaay da koo xamut. Kooku dafay dee muy mën a wax ci moom lu ñaaw. Waaye nag bàyyi duñu benn te yaay yu dañoo wuute. Moo tax mu jël lu ñaaw di ko teg ci yaayu, ci baayu Badara Gadiaga. Ay nit bu ñu dëkkee ñuy ay sénégalais, ñun ñëpp ay sénégalais, du opposition du pouvoir. Badara Gadiaga ku ko xam-xam ne du opposition, Badara Gadiaga du pouvoir. Badara Gadiaga c'est un sénégalais. Mu gis ne Ndeye Sow lii ñu koy def jaaduwul, mu wax ci. Mu gis ne Ousmane Sonko lii ñu koy wax def jaaduwul, mu wax ci. Pour man amuñu dara loo xam ne war nañ ko mën a jàppee Badara Gadiaga wala bañ koo bàyyi mu ñibbi këram.
Gis ci débat bi, bu Amadou Ba waxee ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga, Badara Gadiaga day tontu ci jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy le PM Ousmane Sonko. Est-ce que nekkul débat bi entre Amadou Ba ki nga xam
Waaye nag ñun Sénégal la ñu nekk nag. Man boo ma ne boo ma man yow xamal la nga may wax, mais bul xam la ma lay tontu. Xuloo moom loolu la. Yow xamal la nga may wax, mais bul xam la ma lay tontu. Pour la muy xas Badara Gadiaga, diplôme bi muy wax ne même bu nekkoon dëgg la, Badara Gadiaga amul BFM, loolu loi sànni na ko yàgg na. Ñaata at la def? Ñaata at la def? Am na nu ko loi di tuddee, maanaam bu dossier ba demee ba am yenn at yi jeex na, existé tout préexiste naka.
Délai de prescription.
Kon kay looloo dal Badara Gadiaga. Pour lan moom te mu di ko sulli? Su neexee Badara Gadiaga moom it mu plainte ko. Kon plainte lay doon ci kaw plainte. Te nag nañu bàyyi ba xam fii lan moo fiy génn ak Badara Gadiaga bu ñibbee këram lan la ciy def. Koo xas mu xas la. Sénégal la ñu nekk, kenn mënta xas kenn. Man boo ma xasee damay xool fay metti ci yow, ma tontu la ko. Lii kese la, du leneen.
Bokkul APR la fi waa APR diwul.
Mais on est tous des Sénégalais et on sait que c'est une injustice. Bu Badara Gadiaga defoon lu mu war a def, même bu ñu ñëwee dinañ ko soutenir, mais bu génnee dinañ yedd suñu frère, dinañ ko ne lii ngay def tegoo ko fenn. Man je suis pas de l'APR, je suis de l'opposition et la ñu wax Badara Gadiaga teguñu ko fenn, c'est pas du tout normal. Sonko seul ak Sonko ngelaw la ñuy yamale fii. Sénégalais yi la, sénégalais seul la ñuy wax, waxuñu fi Sonko seul mu naan Sonko seul. Sénégalais rek la ñuy wax, sénégalais kese, Badara Gadiaga kese, Sénégal kese. Yéen na ngeen a ñàkk fayda, moo tax ñàkk fayda indi leen fi. Bu leen fi ñàkk fayda indi woon doo leen fi ñëw. Waaw kay, jërëjëf.
Ñu remercier ko bu baax moom mooy madame Ndeye Sow. Gars yi da ngay réagir parce que.
Yëkkati accompagné ki nga xam
Aca Basel, taxawal ba jàkkaarloo ko.
Nday xaar ma.
Ñu bàyyi la nga nuyoo, présenté.
Waaw, maa ngi nuyu presse Sénégal bi yëpp, donc di rafetlu teewaay bi fii. Bon, di kontaan ci seen taxawaay aussi, di bëgg ci soutien yi nga xam ne yéen a ngi koy def à chaque fois que Sénégalais ne ci problème. Bon, yéen a ngi jàppale ñi ñëpp.
Lan mooy jàngat bi ak sa taxawaay par rapport ak tey li ñu convoqué Badara Gadiaga?
Bon, jàngat bi mooy man, pour man li dossier chef de quartier la, jar woon muy eski police quoi. Moo nañ ko réglé si quartier ba wala si police su TFM, affaire bi jeex. Man loolu laa gis quoi.
La mise en œuvre bi ñu def ci ñi nga xam te moom mooy waa TFM.
Waaw, c'est parce que dafa am benn pression buy daw ab di alimenté wu à partir des réseaux sociaux yi nga xam ne dafa mel ne comme si seen lanceur d'alerte bi dafa commencé quoi. Parce que boo xoolee dossiers yi ngeen di gis yëpp, yéen a ngi ci presse bi, ñu ngi koy alimenté à partir de les réseaux sociaux, di teg appuyer, di teg di inciter ci procureur pour mu autosaisir du genre. À chaque fois bu alimenté woo fële, da ngay gis le lendemain procureur day autosaisir, nga gis ñu topp dossier.